Ban ziar naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Sa njaxas bi moom naayes na Ah.
Yi laay def di. Yi laay def.
Mais ki la ñawal ñëwu dem bi, kooku bëgg naa mu ñawal ma.
Waaw.
Nu mu tudd boy bi?
Mooy boy bi mu ngi Sicap Plateau, Tailleur d'or.
Tailleur.
Tailleur.
Tailleur. Ah.
Tailleur d'or.
Tailleur, xanaa Charles Tailleur ay.
Tailleur d'or, waaw, xam naa ni ci ñooñu rek la bokk, waaw. Tailleur d'or.
Côté yooyu la dëkk.
Waaw, Sicap Plateau, booy bu mën a ñaw la.
Waaw.
Booy Cheikh, booy bu mën a ñaw la.
Ki ñëwal kii ne saa yi nag.
Naa la boole yaa non, kii ñaw nan daanaan lay ñaw. Man kii aw ma problème ak ki koy ñawal ak yooyu. Ndax Njaay daa bëgg lu baax, mais fi muy jëlee ay tissuem, man foofa ma jaaxal.
Ñàng la.
Parce que munoo ajjuma june nga sol tissu bu bees.
Man de redoubler, man moom damay redoubler rek.
Eh, am na ay bor, kii amee na ay nit ay bor.
Non, man moom sama yëpp saf.
Ku bari xam-xam nga.
Man sama yëpp a saf saabu.
Ku bari xam-xam nga.
Waaw, man xam nga lii saf na saabu, saf paase.
Ah, déedéet, Ah, déedéet.
Ñeme feer.
Déedéet, déedéet.
Waaw, man moom redoubler d'effort rek.
Xalaas kay moom. Xalaas kay moom. Tarkalla, man bu ngeen ma joxee permission bi moom.
Waaw.
Waaw, tarkalla, xalaas moom saa yi bu ngeen ma gérer ko.
Waaw.
Kon baax na, ma ne ko kon.
Yàlla na ñëpp am jàmm rek. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Tey la ajuma njaay, na ñëpp am jàmm. Waaw, na ñëpp am jàmm, di leen ñaanal jàmm te Yàlla yokk sutura si, yokk ci poos yi dara.
Amin.
Waaw.
Wuy ma Aba. Wala ngay sori, may ma tuuti rek benn minute.
Waaw.
Daa wax loo xamante ne ji.
Waaw.
Xëy na sax du fii laa ko waxe woon.
Waaw.
Fii laa ko mën a leeralee.
Waaw.
Gis nga jamono ji nga xamante ne ji coowal sëriñu daara bi ci Njañ am na. Wax naa wax joo xamante ne ji metti na sëriñu daara yu bëri.
Ah bon?
En fait, ci liñ jàpp. Képp kuy sëriñu daara, man maa ngi lay jéggalu. Maa ngi lay baalu àq bu fekkente ne wax naa wax ju leen naqari. Nit amul lu dul kilifaam. Donc am na loo xamante ne ji ñàkk xam mooy tax nit di ko wax. Mais sama man mënuma nekk doomu, maanaam doomu daara jur ma. May doomu daara ba pare di xeex daara.
Monte ne.
Am naa ciy sëriñ. Am naa ci nijaay. Am naa ci mbokk. Am naa ci morom, am naa ci rakk, am naa ci mag. Bépp sëriñu daara boo xam ne wax naa ci revue de presse bi loo xam ne neexu la, maa ngi koy jéggalu, di la baalu àq.
Woyof.
Mu jeex tàkk.
Lii de Yàlla suñu borom bëgg de. Nit day woyof.
Lii mooy àdduna. Xam nga ñaar dama la koy wax. Boo nekkee ci dëkk, am fa ay soppe, am ñu la bëgg lool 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 lool. Yii da laa war. Nga tooñ ak nga bañ a tooñ.
Ma maa ngi maa ngi baalu it sëñ Cheikh Saliou.
Waaw.
Maa ngi koy baalu bu baax a baax.
Na fi yàgg lool te wér.
Maa ngi koy baalu, maa ngi baalu sam papa. Démb nee na ma man mi di sa baay jéng nañ ma ci daara.
Ay yëfi taalibe rek nga def de, ay yëfi taalibe rek nga def.
Maa ngi koy baalu bu
Am na solo, nañ doxal. Ay yëfi taalibe rek nga def.
Waaw.
Donc ñu ngi baalu àq ñun tamit, ah, ñun tamit ñu ngi baalu àq ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, ndax Njaay day sunu xarit. Donc am na yoo xam ni sax soxlawul sax ñu ci dugg, waaye comme ñun ñëpp xam nañ li xew ci réew mi, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, daal di ko defal waa réew mi yëpp nag. Ayca baan.
Na ñëpp am jàmm.
Ayca.
Tey bégee.
Jaajëf Njaay.
Am sutura. Kii professeur am ak élève, professeur ak élève ñoo doon xeex ca Louga. Ba am njàng fi mu njàng ma daa bloqué.
Ndax professeur ak élève.
Waaw.
Jàpp nga professeur u lan la?
Professeur bi daal da doon wax élève bi, xam naa ni mu watoo ak ni mu soloo, comme la ko doon kii corrigé. Xam naa ne élève bi gis boppam, ñoom ñaar ñu ràcc école bi.
Ba bokkuñu gel.
Ah non, côté affaire tenue vestimentaire la yooyu.
Généralement nag yenn relation yu heurté yi entre professeur ak élève. Bon, comportement élève bu bon dina ko waral.
Am na xale bu jigéen bu nekk ci biir classe bi.
Dina ko waral.
Professeur yoo xam ni moom bu seeni élève amee benn comportement bi sax, seen xol day bon, parce que neexul nga yor élève di ko jàngal, di ko teg ci yoon.
Effectivement.
Te heure boo ko xoolee doo gis ci moom li nga def ci moom.
Effectivement.
Mais am na ci nag ay xeetu kii yu kàccoor yoo xamante ne ji ñaare dañuy bokkuñ
Yooyu xam nga élèves yi léegi ñu ci bari, jàngalekat ak seen élèves yi li ñuy magantee bariwul. Mais bii moom, ci xibaar yi ma jot, comportement xale bi la woon, professeur bi di ko corriger, mu gis boppam. Bi leen cooki bañ àtte leen ci waxu waa professeur bi, bi professeur bi ñibbi, booy bi da ko karak yat.
Muy yéen.
Mos ko mos yi neex.
Xaw ma lan moo fa xew de.
Waaw.
Waaye xale bu jigéen.
Bu góor la de.
Xale bu mani.
Ñaar ñu góor la.
Mani.
Waaw.
Xale boo xam day def 1 mètre 60 wala 1 mètre lu ko topp.
Waaw.
Di ab xale bu jigéen.
Waaw.
Mu xees mbaa mu ñuul.
Waaw.
Mu de sol jean 32 mbaa 34.
Waaw.
Mën naa indi ay problème yu bari ci biir classe yi.
Waaw, loolu mën naa, waaw, mais est-ce que loolu la? Mais déglu.
Nañ déglu waa ji ba pare.
Voilà.
Dafa am lu ñuy wax la gestion de classe. Waxuñu enseignement, dañ ne éducation. Au-delà des enseignements, apprentissage, maanaam xam-xam bi nga xam ne professeur bi da koy jël di ko jox élève bi, da koy yaraale, ndax école moom mooy seconde famille. Moo tax ñu ne éducation. Kon bokk na ci li ñuy wax gestion de classe, yenn mandarga yi professeur bi bu xale bi ñëwee am yenn comportement yi, mu ne ko boo ñëwee bul defati nii. Loolu moo jotale monsieur Diop ak élève bi.
Nee na ko sa wat bi bu ëllëgee bu ko indi, sa wat bi baaxul, bul ko indeeti. Élève bi acharné wu ci kawam, ñu jàppante foofu. Surveillant yi ñu ngi fa woon ak yenn élèves yi ak yenn professeurs yi fekke loolu. Bi muy demit ñu àtte leen. Monsieur Diop bi muy dem nee na moom bàyyiwul monsieur Diop, mu toppi ji ko, jël yat dóor ko ñetti yoon. Bi loolu amee, bu nekkuloon ñoom monsieur Ndiaye ak yeneen nit ñi fa nekkoon, musiba dina am, ndax yet la yoroon. Yemul foofu ci dóor jàngalekat bi rek, dafa dem ànd ak yaayam wut certificat médical.
Moom élève bi.
Moom élève bi.
Bëgg koo tiiñal.
Bëgg ko tiiñal, ànd ak yaayam wut def plainte, def certificat médical, dem déposer ko ci commissariat. Nga xam ne boobu ñun suñ plainte ak suñ certificat médical mu ngi foofu pour contrer ñu. Ma ne foofu sax xaw na maa mere ki yoroon dossier bi à la police, ndax xale boo xam ne mag a koy jox xam-xam, suñu xeex amoon seen diggante sax, même bu mag bi tooñee, ki yor dossier bi waroon na téye xale bi sax bu dee 24 heures, ndax xolam xaw a wàcc tuuti. Waaye ñu ñëw nga leen dem leen di yóbbu tribunal. Loolu moo ci ñaaw ci réew moo xam ne jàpp nañ ne dafa war a jëm ci développement, ñu ngi naan émergence. Un officier de police judiciaire wala commissaire wala keneen doxale noonu ci diggante jàngalekat ak élève.
Kon yow loolu moom moo leen métti ba ngeen def débrayage tey.
Loolu moo ñu gën a metti. Te gis nga loolu buñ ci fayuloon, buñ ci defuloon ndox mu sedd, suñ diggante ak police ak procureur ak keneen ak keneen dina metti trop, ndax lu jàng du am Louga.
Loolu tax débrayage bi am.
Looloo indi débrayage bi.
Tey jii.
Waaw, bi mu amee nag, wax dëgg ko si Yàlla, imaamu quartier koñ bi ak chef de quartier yi ak IEF ci boppam ak notable quartier bi ak assistance sociale Louga ak le collectif de chefs d'établissement jóg nañ pour dox ci jàmm, dem wax ak papay xale bi. Papay xale bi wax dëgg si Yàlla ñëw ne damay ñaan, damay sukk, damay bëgg ngeen jéggal ma, wax ko concerné yi muy Jóob ak Njaay. Ñooñu loolu moo tax ñoom itam wax dëgg si Yàlla mag mu toll noonu ñaan la, looloo tax ñu may ko ne ko nag mën nañ laa may plainte bi moom ñu retiré ko. Ci loolu foofu lañ jëm. Waaye nag am na loo xam ne jóoba ko moom, li ci des jàngalekat yee ko moom. Waaw, tey lañ def débrayage à partir de 10 heures, ñëpp suivre nañ ko, ñu bari bokk.
Ci biir Louga.
Waaw, ci biir Louga. Ñu dem suba ñu bëgg a def journée noire, maanaam journée boo xam ne ñun ñëpp dañuy banque suñu loxo ba pare dem def AG foofu au CEM Artile.
Jaajëf ñi ñuy jàngalekat yi ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Ay problème.
Xam nga ak lu leen mën a boole. Élève du jote, du xeex ak professeur.
Du yoon.
Élève du am ci kaw professeur bi.
Am dafa warul sax, c'est formellement interdit.
Munu ca am dëgg.
Ak lu leen mën di boole, seetal weneen yoon woo ko réglé. Mais pas toog di dóorante kurpañ, parce que dafa am ñaari conséquences yu ci am. Da lay leer ne élève bi école bi da koy dàq. Am na nu muy demee ñu exclure ko ci système éducatif bi. Muy benn conséquence baa ngoog. Ñaareel ba mooy nee nga ma jànguñu démb, jànguñu tey. Waaye léegi benn élève boobu nu mën a yàqalee élèves yi nekk ci école bi yëpp?
Quelqu'un déconne, tout le monde paye.
Professeur boobu noonu nu mën a yàqalee yeneen professeurs yi nekk ci école bi yëpp? 2 jours yi ñu toog jànguñu ko tey, bu fekkoon dañ koo grève, gouvernement bi du am jàmm. Léegi 2 jours yooyu ñu toog jànguñu ko, mën na, c'est-à-dire mën nañu mesurer li mu mën a yàq ci programme scolaire bu at mi. Et dama koy waxaat encore. Koo toog mu lay jàngal, parce que dafa am lum la ëppale. Bépp élève bu toog ci classe, professeur di la jàngal, moo xam muy jigéen, moo xam muy góor, moo xam muy professeur bu ndaw, moo xam muy kuy xale, moo xam muy paa, kum ci mën di doon, li tax nga toog moom muy jaabante di la romb ak a ñëw, mooy dafa am lu mu xam te xamoo ko, mu la koy jàngal. Donc en aucune manière, professeur élève warta xeex ak professeur.
Mën munu caa am sax.
Waru cee am.
Waaw.
Élève bu ko mën di def ak lu la professeur bi def ci biir école bi, jàpp naa ne tooñ nga.
En tout cas daal.
École boo gis am na direction.
En tout cas daal.
Professeur même bu la saaga, mais demal xooli directeur ba. Sanction ya directeur ba moo koy jël. Mais yow doo toog di dóorante. Loolu noonu xaw ma bari nañu koy def ah. Bari nañu koy, ñun ñi sax tolloon nañ ci di jaay affaire de bandit, di kii ak yooyu di, mais boo demee ba màgg tuuti ngay xam ne bis boo ci duggee, loraange li ci yow lay féete.
Kilifa daal kilifa la moom, te kilifa du tuuti.
Man moom côté bi lim côté bi may wax mooy Parents yi.
Sa baay sa kilifa la, éducation sa kilifa la.
Parents yi, man mënuma comprendre. Nga gis sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen di jàngi école, yore comportement boo xam ne, yore col goo xam ni, yore wotef goo xam ne.
Mais ban comportement la ak ban col? Man histoire bi dafa xaw a lëndëm ci man.
Watu ne ma Dégg naa ay affaire watu la ak nu muy soloog ñoom seen. Yenn saa yi nga gis xale bu yor saaga doom, watu watef goo xam ne, sol tubéy joo xam ne ceg daawoon na ko, ceg daawoon goo xam ne, sol lu bon loo xam ne Passe partout mii mus naa xëy si ma dàq ko. Mi ngi nii. Blouson la soloon, tubéy blouson nga soloon ak ay carax. Man ko yow koo yab? Man ko rajo institution la fii, soo fi ñëw da ngay correct, soo munta correct tu restes chez toi. Mu dem solu ji.
Te fii rek nga ko mën a waxee.
Ah mais dama ko koy wax. Non, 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 c'est non, il faut ma wax ko, xale la, da nga koy xamal àdduna. Quelque temps après ma gis mu jënd si ay chemise yu bees.
Mais bu weesoo lool sax, école yi réew mi, école bu nekk ak na muy doxee.
Ah oui.
École bu nekk ak na muy doxee. Man am naa doom joo xamante ne dafa def ay locks. Ay rasta. Xam nga loolu moom suñ cosaan la.
Waaw.
Mais ba mu duggee école bi dana mën a dañ.
Waaw waaw.
Dama ko génnee wat ko, yóbbuwaat ko.
Waaw.
Pourtant gis nga école yoo xamante ne ji fii ñi fi nekk ay rasta ak lu ne ngay gis seen bopp.
Waaw, ay dreadlocks.
École bu nekk.
Waaw.
Na muy doxee. Bu fa sa doom dee jànge, respecté loola.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, man day.
Comportement xale yi nañu ko xool. École bi bëggul dégradé, bul dégradé. École bi bëggul ko indi casquette, bul indi casquette. École bi bëggul, mais bu fekkente ne yow da ngay nekk ci école di am benn comportement, boo takkul chaîne fii, génn nañ récréation nga làqatuy tux, boo ko deful yaa ngi nekk classe di perturbé. Ah, yii rek lay jur.
Mais tamit jàngalekat Jàngalekat.
Mais école daal bu dee am na direction. École daal bu dee am na direction.
Waaw.
Am ñoo xam ne ñooy ay kilifa ci école ba. Problème mu professeur beeg élève bi mën naa yem ci biir école bi, ñu organiser ko ba du yegg police ak tribunal.
Voilà, jàngalekat it war naa correct, am personnalité. Correct, am personnalité ba nga xam ne élève am du ñeme su jëb départ kër ga laa naan yii tey monsieur Ndiaye laa yor, defaraat boppam. Mais am na noo xam ne ay jaari waxin ak yoo xam da nga koy séq ak di sooy bokk ak ñoom xale yi.
Waaw.
Di wax ak ñoom yenn yi.
De boo ko nee sa copine bi moo la doo ma ko may moom, après yaa yeblu sa bopp.
Di bokk ak Di bokk ak Waaw, neexul, non, dañuy wax dans le cadre général.
Waxuma nag loolu la def de.
Yooyu samay wax la, man maa wax yooyu.
Voilà, di bokk ak ñoom ay cigarette, di bokk ak ñoom yi.
Yooyu maa ko wax.
Seen fosco yi ñuy def sax dañ ko war a dindi.
Pour?
Fosco yi.
Pour?
Waaw, dañ ko war a dindi.
Waa Ban, ñu dem.
Bokk na ci li tax ay yenn élèves yi yàgg yàpp
Waa Ban, tey la àjjuma, heure baa ngi
Non, yow ay faux raccord nag ngay def nag, ay fusco.
professeur yi.
Waaw.
Xale bu jàng ba heure fekk jot.
Dama ne, dama ne. Loolu bokk na ci
Jàng ak loolu ànd.
Waa Ban,
bokk na ci bokk na ci bokk na.
Non, non.
Yow yaa ngi ci programme scolaire bi.
Non, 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 non,
Loolu waa déglu ma, xaaral ma ñëw rek. Bokk na ci li tax yenn élèves yi miin jàngalekat yi, miineen goo xam ne maanaam leen saa yi arbitre danaan prut, mbër mi dugg la yegg la foo xam ni Xalaatoo ko woon.
xalaatoo ko.
Ci fosco yi lay tàmbalee.
Ah Ban.
Wala ñu organiser ko def def ko yeneen affaire.
Waa Ban, dimbali ma Eggaleel.
Njaay kii jaaykat bi, jaaykat bu yéeme la. Xam naa ne Ngaabu la dugg, wala mu dugg Pire, wala mu dugg dëkk sawaay sawaay moom amul dëkk.
Bul wax dara, noppi rek.
Du ma tontu.
Encaissé.
Non, ay provocation.
Porter plainte de.
Waaw, garaawul. Yow kay li nga jugtee temps yi, loo wax man maa la baal. Ay nan dem, loo def maa la baal. Te kenn du la ñaan ba nga may ko nag.
Waaw, loolu de ci mbon la bokk.
Kenn du ko ñaan ba mu may ko.
Déglul jaaykat bi.
Ayca.
Ñun de tey benn cas daf ñu fi daf ñun saa yu ñu yeewoo yéen la ñuy déglu pour nit ñi yeewu ci. Benn waaye daal moo fi ñooñ noonu di jaay saabu kii xeesal yeeg tib yi di ko def ci bool yi di wër. Dugg na daal nuyoowul ni saabu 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 saabu. Ma génn ni waaw, kooku di wax kan la? Tombeeg sama rakk bi mi ngi fóot. Mu daal di koy gis, daal di koy ne saabu biy dindi taas. Sama rakk bi ñëw taxaw di wax ak moom. Léegi man tam ma génn, mu génnee benn mbuus jox ko, ni ko bii baax na pour yow, day dindi taas. Waaye waa ji daal mi ngi waxtu ci suuf di làkk ay làkk, moom làkkul français, làkkul olof, xamuñu lu muy wax lan la. Ma daal di siggi, ma ne ko ah, nee na de bii baax na, boo koy diwoo guddi moom baax na rek. Waa ji jékki-jékki rek di wax ay yeneen wax ci suuf. Ñun nag li mu doon wax xamuñu ko, ndax li mu doon làkk ay ñag la. Ma ne ko waa yow demal, ñun jënduñu. Xaaral kon ma woo sama jëkkër. Du di dugg sama néeg rek, mu dab ma rek daal di may xët ni ma ràll dóor. Ma ges ni ko waaye yow man ngay dóor, lu ma la def ba nga may dóor? Mu xool xool xam ne daal kër gi moom góor a fi nekkul, wala ñun ñaar dong, maag sama rakk bi dong ñoo fi nekkoon ak ay xale yu ndaw. Man de daa yaakaar moo tax mu am fitu def la. Ma ne ko waaye man ngay dóor rek. Paaka bi mu sampoon si njaay mi rek la boot ji rek ut si ma. Ma daw dugg sama néeg. Sama rakk bi taxaw, ñun ñëpp a tiit ba taxaw, kenn mënul bouger. Xam naa bu ma duggul woon sama néeg moom kenn waxatu ko, daf may jam moom. Waa ji xaw ma dafa xabtalu, xaw ma dañ koy yónni. Ba ma juddoo ba tey man musuma dund lu mel nii, musuma ko gis. La ko xalaas parce que asalaamaaleykum sax waa ji waxu ko, dafa dugg rek ni day jaay. Ñun tamit ñu jàpp ni day jaay, taxaw di ko xool. Ñun jënduñu. Lan moo ci jar di yëkkati ay ngànnaay di menacer nit, di ma ci dóor? Man mënuma yuuxu ndax kër gi ay jigéen fi ne, te mu ragal naa yuuxu mu may jam. Ñun mujj gi dañ ñu tekk rek, noppi rek. Mu jël ay bagaasam yanu dem. Ñu toogaat ba mu yàgg, ay 2h15, waa ji jékki-jékki rek embarqué waat ci koñ bi, ñëw taxaw ci buntu kër gi di xool, di xool kër gi, xool xool kër gi. Ñun tam ñu tëj suñu buntu kër.
Mu taxaw xool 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 daal ba sonn, kenn faalewu ko, mu dem yoonam. Xamuñu nag dina ñëwaat wala du ñëwaat.
Leen seen kër yi ay xaj.
Li fan la xewe?
Lii nii fii nii ci nu mu tuddati?
Nañu wuti xaj.
Kaolack. Fan ci?
Caaroy.
Caaroy, Caaroy, Caaroy gaar. Caaroy.
D'accord.
Caaroy. Caaroy, parce que xam nga tey ji su nit ñi liggéeyee jee. Su nit ñi liggéey jee. Kër yi day wéet. Da ngay jékki-jékki te xam nga nit ñi moom Sénégal dañoo baax foofu kër ñoom Mouhamed Ndiaye fan la ki koy laajte xaw ma ndax da koy rey, xaw ma ne nga ni ko fee la.
Waaw.
Ñu dugg léegi, dugg suñu biir kër yi dafa yomb trop te soo sévère ñu ne dafa soxor.
Wala day jaay lu amul.
Day jaay lu amul. Xam nga jaay kañ tey jii ki ngay jaay si saabu, jékki-jékki mu jël ci mujj jël paaka riir wuti la, dem ba ci yegg di la xët koo xam ne xamoo ko, c'est compliqué. Ñu bari ngi sol, maa ngi koy wax, ñu bari ñu ngi sol ay tenue Sonatel, ay Senelec ak yooyu, di dugg ci biir kër yi naan ay sa facture nangam ak wala sa ndox nangam ak.
Te fekk seen yoon nekku ci.
Waaw, soo muusul lool ñu def la ko.
Loolu sax xëy na nit ñi ñu ngi ciy gën di yeewu léegi, surtout sax ñu dëkk secteur bi, xanaa kay ay côté région yeeg yooyu. Mais fii moom nit ñi ñu ngi ciy gën di yeewu.
Ñu ngi ciy gën a yeewu.
Bu leen bañ mukk ku leen sikk. Mais nit da ngay fàggu.
Waaw, te ut jànq bu muus, jànq yi ñuy bàyyi, jigéen ñi ne ci bureau yi, jànq yi ñi si bàyyi seen biir kër yi, nañu wut ko yeewu te nañuy communiquer ak moom, di wax ak moom. Di wax ak moom. Waaye jékki-jékki rek ku ne ñu dugal. Des fois ngay gis jànq boo xam ne du ñëpp nag, ay jànq yu baax a ngi fi. Des fois nga gis benn jànq ñëw fi liggéey ba miin kër gi. Yow monsieur ak madame dem week-end, monsieur ak madame dem week-end et les enfants, jànq ba dem week-end, jànq bi dafa yor caabi. Des fois dimanche bi mooy njëkk a ñëw, mais ci week-end bi ñu cambriolé la.
Dañ laa jaay boobu.
Monsieur ak madame dem nañ, yor nañ seen caabi, mais jànq dem na, yor na caabeem, kër gi kenn nekku fi, ñu cambriolé kër gi. Lundi ngeen xëy si ñëw, jànq bi xëy si ñëw lundi, te cambriolage boo xam ne dajjiwuñu, def ñu danañu ñëw ubbi dugg jël dem. Ci benn am ka enquête boo xam ne biñ ko toppee ba topp ko, jànq bi faram la jox caabi ji, mu ñëw ubbi jël li muy jël, jànq bi ñëwul, jël li ñuy jël dem seen yoon. Xam nga loolu dafa garaaw. Xam nga foofu trace boobu fu muy feeñee, mais ci téléphone yi leen leen jàppee, message yi, audio yi, ci leen leen di defee enquête ba jàpp ko. Te lii nii nit xalaatu ko. Sa jànq gannaaw day dem weekend, jëlal say caabi, day liggéey nga koy fay weeru dee rek, mais xam na ni yéen weekend bi doo leen fi ne, vendredi, samedi, dimanche. Te tax ci dolli sa appartement yaa njaay mi jàkkaarloo, doo leen sax nuyoonte, xamantewu leen. Su jékki-jékki gis ñuy rey say bagage di yóbbu, njaay day yàpp ni da ngay tuxu.
Wala mu yaakaar ne yaa fi yónnee.
Waaw.
Ay ca jaaykatu sow.
Jaaykatu soow bi dañ ko dërëj.
Yàlla rek mooy aaraate de.
La mu jotoon a jaay soow.
Compliqué.
Moom la benn waaye ñëw rek.
Njar ko.
Trompe, waaw, njar ko, trompe vigilant rek ba naan soow ma dem déglu ko.
Waa ji dafa ñëw fekk ma may jaay, mu yëkkati 10 000 mu jox ma, na ma jaay ma soow 1000 francs. Xam nga rek fi jaaykat moom, ma jël mille 10 000 yi, wecc gu ma dama teg 10 000, mu ne ma waa wecc ma gaaw, wecc ma gaaw, dafa am fu mu war a dem. Après na takk bi gaaw, ma takk ko pare, ma wecc ko, jox ko weccet bi, continuer di ko takkal soow bi. Après ma jël 10 000 boole ko xaalis ma yore woon, wàccee ko, teg ko ci suuf. Après moom mu jël 9000 téye ko. Ma jaay ba pare na ko pare na, mu ne ma may doole yeneen ñetti soow yu 750 encore. Ma jëlaat yeneen ñetti soow yu 750 di ko takkal, takk ñaari pare bay takk beneen bi rek moom mu dem, parce que li ma jàpp ne li ma waxoon damay dem, moo tax ma foog ne daa dem rek di ñëwaat. Ma pare, ma takk mbuus bi, teg ko ci taal bi di ko xaar, toog toog ñëwul. Ma ne waa xaaral ma ranger waa sama xaalis bi. Fi ma toog di jël xool xaalis bi rek, gisuma dara. Fi ma defoon xaalis bi gisuma fa dara. Xaalis bi na foo ma defoon affaire bi yéem ma bee man ma wax lan la, peut-être 60 000 yow billaahi ak 10 000 ma joxoon. Waaw, lépp a dem, dara dara desut, du 100 francs. Affaire yi yéeme, man lii ku ma waxoon nu ma ko gëm. Waaye mais mi ngi xewee fii Kër Massar, boori Mbëbës, waaw, côté Mbëbës. Billaay affaire yi moom yéeme na trop trop. Di wax gars yi, sama mbokki jaaykat yi, ñu bàyyi si xel bu baax. Képp ku leen joxate xaalis rek, buñ ko gaaw boole seen xaalis, loolu lañ si jublu, mais métti na trop.
Dégg nga loolu.
Heureusement ba mu teelee yëglu sax yeete.
Waaw, xaalis ba moom dem na moom.
Waaw, xaalis ba dem na.
Xaalis ba dem na. Xam nga moom gars yi moom vigilance dafa baax ci lépp looy def. Waaw, vigilance surtout ñiy jaay di yor xaalis.
Ñi ci banque yi, ñi ci Orange Money yi, ñi ci kiosque yi, nañuy parce que danga yow li lay fay bariwul. Soo xoolee ba li nga jot a am ñu ni ko phrase yóbbu, dafay doy waar.
Day gën a compliqué. Man damay ñaan ñi nga xamante ne ji dund nañ histoire yu mel nii. Parce que àdduna moom da ngay jàng rek ba keroog ngay faatu. Mën ngaa jànge école, mën ngaa jànge ci kër gi, mën ngaa jànge ci télé bi, mën ngaa jànge ci rajo bi. Ñi nga xamante ne ji dund nañ ko, bu ñu seetaan mukk seen naataango, seen morom di ko dund. Xam nga luy mën a tax mooy comme ni waa ji def. Képp koo xamante ne ji dund nga genre histoire yu mel nii, ñu jéem la nax, jéem la teg deal wala abus de confiance, est-ce que yu mu ci mën di doon, dimbaleel sénégalais yi ci nan mooy woote 150 17 17, ñu jàllale ko xalaas. Bu la neexee mën nga wax yow mi ko dund yaay kan. Bu la neexee aussi mën nga ko def dans l'anonymat, nit ñi nañ xam li nga dund, fan nga ko dundee, mais nit mun laax kii moo ko dund. 150 17 17, comme ça nga yeete ci, parce que lii ci jaamu Yàlla la bokk.
Am na leen loo xam ne ci jaamu Yàlla la bokk, Njaay. Njaay, nañ dimbali chauffeur si réew mi, dawalkat yi. Di leen fay salaire yu baax, di leen wutal ay contrat. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan dawal na 50 ans, musul am salaire u 150 000. Loolu, Njaay, metti na. Njaay, beneen bi da ngay gis koo xam ne da abaa day yor ay camion. Ay camion, camion bu ci nekk jar na 300 millions, nga ci yeb ay bagages, nga jox ko passe partout mu koy dawal, nga koy fay 50 000 wala 75 000, mu fës nii dawale camion bi ba Mali wala ba Ndar, yàpp marchandise ay millions. Maanaam marchandise bi ay millions la, camion bi ay millions la, mais chauffeur bi koy dawal amul sax salaire u 100 000 francs.
Ku ci bàyyiwul lekk
Te lu ci manqué, soo moytul ci kaso bi la jëm.
Àq day ku ko ci bàyyiwul lekk.
Wax nit ñi dinañ xalaat loolu.
Waaw, léegi loolu ku ko def?
Ah, ki
ko def.
Jeex na.
Waaw, ki ko nangu.
Waaw, mais Mënu ko bañ a nangu.
Baan. Déedéet, baan pël bu bañam soow nangum sabet boppam la ko def.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Mais tey jii ki kay def nag?
Yow doo ko def.
Borom camion bi koy def.
Déedéet.
Chef d'entreprise bi.
Déedéet. Déedéet. Bala ngay wax, gis nga, boo bañee ko fecc da ngay bañ ko tëgg.
Waaw.
Bala ngay wax borom camion bi.
Waaw.
Xam nga borom camion bi jëlilu doomam def ca.
Waaw.
Forcé wu la nga dawal ko.
Waaw.
Bu la xoolee lii mu lay fay mënoo ci génn.
Waaw.
Ba ko te gëm Yàlla.
Njaay, après.
Mais Yàlla yor ñëpp ba aba.
Du loolu, Njaay. État moo war a def, moo war a def enquête ci mbir mii ni gis nga gars yi, gis nga Njaay, gars yi war nañoo def ay enquête, def ay audit ci entreprise yi. Li ñuy fay jeunes yi du dëgg, du yoon. Ay 50 000, ay 75 000, ay ñamal fii, ñamal fee.
Ñoo xam dañuy nekk ay prestataire 3 ans.
coppati fii, coppati fee. Loolu mooy
Am na ñu nekk ay prestataire 3 ans.
Ah, yooyu may
Am na entreprise yoo xam ni am na ñu fa def 6 ans nekk ay prestataire ba tey.
Gis na stagiaire 2 ans.
Mais Ndiaye, Loolu gis nga, état bi moo war a def enquête ci yenn entreprise yi ci dëkk bi.
Ah, xam nga ni tamit yii c'est abusé quand même. Yii c'est abusé.
Li ñuy def du dëgg, du yoon. Exploitation, c'est de l'esclavage pur et dur.
Ay ban, déet.
Jël ay nit.
Waaye déet ban.
Non, non, c'est vrai.
Déet ban.
Mais loolu dafa metti.
Masqué.
Déet.
Te gis nga.
Déet.
Te xoole dañuy xëy.
Baan.
Njaay.
Baan.
Ma boobu moom naa ko wax.
Esclavage amu ci.
Am na ci, parce que xam nga lu tax?
Jaam bu ñu koy dugal ci njaam dañu koy forcer. Ñoom nag kenn forcé wu leen.
Parce que mënuñu ko bañ a def. Xam nga ku sana sant bañ sanganu benn bee xool te xoola.
Lu tax? Déedéet.
Dañuy xëy dàq la ci zéro.
Déedéet, baan.
Nga dem inspection du travail, directeur bi ni la demal fu la neex la lay wax, nga dem fa nga war a dem, perte.
Jaay, waaw.
Ah, mais parce que loolu aussi tamit boo gisee ñu bare ngi dem inspection du travail di ñàkk seeni dossier, parce que condition yi ñu leen jëlee ba ñuy liggéey, dañ koo leerluwul. Gars yi dañuy lal ay ndëgg sërëxal ci genre contrat yeeg genre kii yi leen lëkkale, convention yi leen lëkkale. Yow nga ne dàq nañ ma rek, dem songi inspection travail, fekk ñoom am na luñ ca def loo xamante ne ji boo fa demee doo baax le.
Njaay daal, lii may wax nii.
Ah.
Képp koo xam ne yaa ngi koy dund. Jokkool ak Jokkool ci 150 17 17, parce que il faut ma def ci thème de la semaine.
Ñu dem Maroc.
Inspection du travail.
Thème de la semaine nag da woote 630.
Dinaa
Ah déet, thème de la semaine nag 157 17.
Non, non, ah Ah ah.
Matar bu fi jël ay thème de la semaine.
Non, numéro bi numéro xalaas la.
Numéro bi numéro xalaas
Numéro bi numéro xalaas la.
Ah.
Numéro bi numéro xalaas la.
Mais yow lii jàll xalaas lépp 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 ay élément thème de la semaine lañ.
Nga yamale ko thème de la semaine.
Ah bo yaa wax lool.
Maa ko wax.
Donc amis auditeurs.
Wuyu ma.
Ñaar naa la ko wax de.
Ñu dem Maroc.
Non, na leer.
Thème de la semaine bi.
Non, non, na leer.
Thème de la semaine bi war nga cee def sa problème école bi.
École bii nii.
Professeur bi nee na moom professeur espagnol la, mais moom problème am ñi ko koy teg du xale yu góor yi, nee na xale yu jigéen ñi la.
Ah, sa professeur bii.
Nee na ñooy def bu ñuy jàng si di sol lu leen neex. Ba moom cours yam war a joxe tranquillement, moom du ko mënati joxe.
Professeur espagnol góor la wala
Non, non.
Góor la.
Non, professeur Non, professeur yi ca Saint-Louis moom bokkuñu ci.
Loolu problème la. Loolu problème la. Loolu tamit war nañ ko lijjanti.
Baye Sarr moom Non, non, Baye Sarr moom
Xale yu jigéen ñiy sol di jàng si di def cours espagnol.
Classe Cheikh Mbaye gi neel Cheikh Mbaye ca Mbuur.
Nee na moom problème am loolu la, problème mu xale yu jigéen yi jàng si.
Waaw. Waaw.
Te koo ci wax mu ne da nga ko doon jéem a doxaan mu bañ.
Waaw.
Moo tax mu lay kiiw ak yooyu. Nee na
Man de xoolal, espagnol jàng naa ko ba bàyyi ko.
Waaw.
Madame Sissoko moo ma yoroon, Abbé Pierre Sock.
Waaw.
Benn baat laa ci xam, udaado.
Man donte après ba Thiès de la.
Dama ne Ndiaye.
Espagnol moom jàng naa madame Oxo Mi ngi may dégg, jàng naa ko ba bàyyi ko, baat boobu laa ci xam.
Dama ne Ndiaye. Gis nga Ndiaye.
Waaw.
Non, mais nag professeurs yi boy bul rek, Yàlla na leen Yàlla musal, ndax gone yii nekk ci lycée yi, Yàlla rek bu sunu borom la mën a dimbali nga mucc ci.
Mais xam nga lu koy firndeel?
Waaw.
Dama gis ay uniforme, ñu ne dañoo bëgg élèves yi correct, moo tax ñu leen di imposer ay uniforme. Mais uniforme yee yokk joote ji.
Dañ koy wàññi, xale dañ koy yóbbu ci téere yi.
Dañ koy Taaye yii gàtt na, yii seere na.
Wàcce ko def ko ay baax.
Ba baloon ba bàyyi woon leen ñu sol liñ bëgg moo gën uniforme yi kat daa yokk joote ji.
Dañ leen a waroon a muur ñoom ñëpp ñu muuru, waaye suñu muuru sax dañuy gën a jonga.
Yenn saa yi xale yi sol ay uniforme nga gis ci ay uniforme yo Yooyu am forme, yow ay uniforme yu formé, nañ dem fee nga xam mooy ca Maroc.
Suñu muuru dañuy gën a dañuy gën a jonga ma. Déglu ma, déglu ma booy. Jàngalekat yi.
Ay.
Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla suturaal.
Nañ dem ca Maroc.
Allo Présidence.
Nañ dem ca Maroc. Ayca.
Mais dama
Ayca ayca Aliou Ba.
Ah non, allo présidence Maroc fu ñu ci jëm?
Ankay ankay.
Maroc.
Xoolal xoolal xoolal.
Maroc. Maroc.
Ay, ca kon
C'est que Ndiaye, kuy tukki, sooy dénkaane say bagage, na nga xool ni nga koy jox te na nga vigilant. Kii dafa dénkaane ay bagages am. Gars yi ñam ko dénk njëkk a génn, toog xaar ko ba sonn, gisuñu ko, xamuñu dañ koo arrêté, xamuñu mu demee, ñu duggaat seet ko ba sonn, gisuñu ko. Déglul.
En fait, man dama doon voyager, c'était le 16 janvier bii nii 2019. Dama jóge woon France doon ñibbi ci Sénégal. Léegi bi may ñëw, dafa am benn femme bu ñu taseel Maroc. Léegi bi ñu tasee Maroc, dafa yoroon ay bagages, excès de bagage, bagage yi mu bëri. Léegi nag mu nekk foofu ci aéroport bi di jooy ni nañ ko dimbali. Ñu ne ak ñi ñu àndaloon, ñu ne ko ñun balaa ñu lay dimbali, il faut nga sotti bagage yi ñu xool, parce que comme que wóorul. Après si la sottee bagage yi ñu xool, ci la ko départagé, ñu jàppale ko. Léegi bi ñu ko jàppalee ba def enregistré ba génn, ñun après bi ñu génnee gisuñu ko moom tam mu génn. Xam naa après dafa am problème mu papier wala dara, dañ ko mujj téye. Léegi nag man dama yor ay bagage am depuis le 15 janvier ba léegi, maa ngi ay bagage am. Dégg mu def déclaration, dégg mu def dara.